Dafa yoroon xaalis bu bari, ñépp bëgg ko, sopp ko lool, teg ci fonk ko lool, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di fameem ak kii nga xam ne moom moo di jabaram. Benn bés mu daldi leen di tester pour wane ne kat moom lépp lum yoroon ci xaalis daldi nay jeex tàkk. Jamono bi yoratul dara, di dund dund koo xam ne dafa ñàkk lool. Gannaaw ba mu wanee li ni mel la ko ñépp daldi dawee. Fan la mujj di histoire bi nga xam ne rek ca lañ fas yéene daldi dikk àndi si ak yéen, mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk. Di leen di wax nag ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi te ngeen di j'aime vidéo bi bu fekkente ne gis ngeen ne am na njariñ. Seeni commentaire ci suufu vidéo bi ñi ngi koy xaar. Ci benn quartier boo xam ne bu ñu miin lool la, ci la benn waay boo xam ne moom la ñuy woowe Alaaji ca la doon dund, nekk waajoo xam ne dundam dafa baaxoon lool ci commencement bi. Ñépp miinoon ko ci tedd ngaam ak wàcce goo xam ne wàccee na ko boppam, doon tele ku am alal mën nañ ne moo la ëppale fuuf ci gox bi nga xam ne foofee la nekk. Bañ na ko ba ab milliardaire lañ ko daan woowee. Mu amoon ay usines yu baree bari ci biir réew mi ak bitim réew, amoon ay société yoo xam ne rek yu baree bari lool la ci biir réew mi ak bitim réew. Wante nag ñu ci baree bari liñ ko miine mooy tabe goo xam ne mi ngi ci moom. Moom waajoojee di El Hadj dafa amoon benn soxna soo xam ne su rafet lool la, ñu di ko woowee Joor. Moom Joor moomee taaraayam jéggi na dayo, lépp loo xam ne rek moom la bëgg kii di El Hadj daf say daldi taxaw, parce que tamit gis na ne kat nit la koo xam ne rek nit ku baax lool la ci commencement bi, ndax alal ji nga xam ne moom la yor. Suñu boroom xéewale leen lu toll ci ñetti doom. Ñoom ñetti doomam yooyee ña ngay jàngee ci école yi nga xam ne moom moo gën a baax ci biir réew mi. Doon tele nag dafa nekk dund goo xam ne dunduk misaal la, di exemplaire kenekat doomi boroom doole yi ci école yu baax lañuy jàngee. Wante nag lii nga xam ne moom moo nekk ci xolub kii di Alxaaji dafa nekk loo xam ne rekk ay at yu baree baree bari bëggoon na ko essayer, wante kat daf ne woon naa xaar ba mu jot. Lan la El Hadj bëgg essayer? Mooy dafa bëgg a xool ne est-ce que ñi ko topp nii xaalisam moo tax ñu topp ko, wala boo ko jikkoom ak jëmmam moo tax ñu topp ko. Ci benn diggante bu gàtt ci la daldi dogal moom moomee di El Hadj daldi soppi lii di ak dundam, daldi nag mujj kompaloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko gën a jege, muy ay garde du corps am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan dawalal ay otoom, ko ci mel ne Ibra. Ci la commencé nag daldi teg benn plan boo xam ne rek fas yéene naa nëbbu lépp lum amoon ci wàllu koom-koom canam gën a gaawee, pour wane ne kat société mi dafa daanu, liggéey yim amoon yépp yàqu na, jamono bi yoratul dara. Loolee la daldi décider pour def ko moom moomee di El Hadj, wante nag nekkul woon lu yomb benn yoon. Ci benn bés ci bés yi ci la lépp daldi changé. Mu mujj nag amatul benn mbindaan mu koy liggéeyal, amatul benn safoor bu koy dawalal. Lim amoon ci ay oto yépp daldi nay dem denc ko, ba kenn kenn xàmmeetul kii nga xam ne moom moo di El Hadj. Information bi ni mel daldi nay tasaaroo ci biir dëkk bi. Journaliste yépp jël ko, partagé ko ci réseaux sociaux yi, ci rajo yi ak ci télé yi, nekkat kii nga xam ne moom moo di milliardaire bi ñuy woowe Mamadou wala bokk ñuy woowe El Hadj daal dina ñàkk lépp lum amoon. Te loolee gis nañ firnde li, ndax chauffeur ya ka daan dawal dem nañ, bàyyi nañ oto yam daan war, kenn gisatu ko. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay mbindaanam jóge nañ ca biir kër ga. Loolu nag daal dinay tax soxnaam si nga xam ne moom moo di Joor, nekkoon ki nga xam ne daf kaa jege woon lool, daan waxtaan ak moom ci bis bu nekk, daal dinay commencé nag di ko xeeb, commencé di changer ak dundam, bëggatu la bokk ak moom sax lekk ci.
Gi nga xam ne daanañ ko def ci biir kër gi. Mënatul ci moom sax xool boo xam ne rek xool bu yegg la, ndaxte nag jëppi na ko lool ci ñàkk gi nga xam ne moom la jëkkëram ji ñàkk. Genn guddi ci guddi yi, gannaaw xuloo bu méttee métti boo xam ne kii di Joor def na ko jëkkëram ji di Alxaaj, ci la ko daldi wax ne ko: "Yow góor nga goo xam ne danga perte. Sama dund gépp paase naa ko ak yow, te lii nga ma teg man yelloowuma ko, parce que man xawma ñàkk, man am rekk laa miin." Ci ay fan yu néew nag la daldi takk ay bagaasam, moom moomee di Joor, daldi bàyyi kër jëkkëram, dem ànd ak beneen waay boo xam ne bu am xaalis la. Ay doomam sax dañoo mujj daldi topp ci ay tànkam, ne kat ñun duñu toog ci kër goo xam ne lépp loo masaana bëgg danga koy am, te tey añ wala reer sax mënoo koo am. Yeggoon nañ sax ba si dañ daan rus lool buñ demee ca école ba dégg ñu naan: "Ah, Alxaaji kat amatul dara, dafa ñàkk", ndaxte loolee dafa ruslu lool ci kanamu ñii di ay doomam. Loolu moom moo tax nag kenn desul woon ci kanamam ci ñi nga xam ne rek jàppoon na ne bëgg na leen, ku dul sëfooram bii nga xam ne moom la ñuy woowee Ibra. Moom Ibra moomee bokkoon na ci ñi nga xam ne ba muy metti dañoo ànd ak kii di Alxaaji, nekkat comme que ba muy am ñoo àndoon, bu ñàkkee tamit duñu ko mas a bàyyi. Nga xam ne nag lu masaana am ci lekk day dikk bokk ko Alxaaji, buy dem mu di ànd ak moom ci marché yi, léeg-léeg muy jaayantu pour wane ne rek amul dara. Benn bés ci bés yi, gannaaw ba Mamadou dee dox ci biir marché bi di jaay li nga xam ne moom moo di ay lujum, ci la ko benn mag bu màgget daal dee jege. Mag moomee dikk ba ci wetam, daal di koy xool, daal di koy xàmmeeku, ne ko: "Yow sama doom, ndax xàmmee nga ma? Man la Faama, nekkoon naa ci ay jamono daan liggéey ci sa kër lu ëpp 10 at, wante nag yow xam naa ne xamatoo ma, mais danga ma mas a defal teraanga joo xam ne man duma la mas a fàtte. Tey nag man maa la war a fay bor bu rafet boo xam ne lebaloon nga ma ko." Daldi koy jox nag kees gu ngandee ngande goo xam ne mburu mu baree bari ma nga sa ak lenn ci aw yàpp, ne ko rek jël ko nga dundee ko, ndaxte dégg naa ne jamono bi yorotoo dara. Geste boobee rafetlu na ko lool, moom moomee di Alxaaji, ba yegg ca lool, ndaxte nag yaakaaroon na ne lii nii nit du ko ko mas a defal, maanaam di fàttaliku teraanga, ndaxte nag dund na ay at moo daan defal nit ñi teraanga, wante kenn du ko defal teraanga. Gannaaw ba mu demee lu paase at ci wane ne moom moomee yorul dara, ci la nag mbir ma daldi jeex pour rek mu war a dellu si waat gannaaw ba mu xàmmee ñi ko bañ ak ñi ko bëgg. Ci la daldi nag woote benn conférence boo xam ne bu ngandee ngande lool la, woo ca kii nga xam ne moom moo di soxnaam ak ay doomam ak ay xaritam, daldi woo képp koo xam ne journaliste nga pour rek nga ñëw daldi teewee bés bu màgg boobee ci kanamu àdduna wërngal këpp. Ci noonu nag la daldi commencé yëkkati ay kàddoom, xamal leen ne leen mësuma ñàkk benn yoon, wante nag yoroon naa alal ju bari, bëggoon a xam ba xam seen mbëggeel ci man fan la tollu, taxoon ma daldi jël samaw yoon ne kat dinaa ñàkk ñàkkulu ba xam yéen naka ngeen koy gisee. Gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yi ni mel, jabaram jooje di Joor ci la daldi commencé di jooy jooy yu méttee métti, commencé nag di expliquer que ne kat lii ma def ba ma koy def teyuma ko, kon nag jéggal ma. Wante kii nga xam ne moom moo di El Hadj jéggalu ko benn yoon. Ci la daldi xool nit ñépp, xool leen bët boo xam ne bët bu rafet lool la, ne leen na ngeen xam ne ñàkk de nekkul ne mooy tax doomu aadama tuuti, wante nag ñi ko wër bët bañ koy xool moo ko mën a tuutal. Tey nag ci laa xam ñi ma bëgg, ci laa xam ñi ma bañ, ndaxte nag gis naa que ne kat sama chauffeur bii nga xam ne moom moo di Ibra, depuis ma daldi teg li nga xam ne moom moo di mbir mi de, boobu ba tey bàyyiwuma benn yoon. Lum am lekk gu reex dana ko bokk ak man.
Ak naan dina ko bokk ak man, ba ci këram sax daf ko daan bokk ak man. Teg si timit seen nas ndaw soo xam ne rek defaloon naa ko teraanga te fàtte woon ko bu yàgg, moom it defal na ma teraanga joo xam ne duma ko mas a fàtte. Loolu moom moo tax nag moom ndaw si ñuy woowe Mama Fatou, dinaa ko di daggal ab salaire boo xam ne weer wu nekk man maa ko koy fay ci lu dul mu may liggéeyal dara. Sama sëfoor bii di Ibra, maa koy may oto, may ko kër gu bees tàq, te loolee sàkkuwuma ci moom lenn lenn lenn. Loolu nag bi mu amee nag, ci la daldi sànni kàddoom yooyu nga xam ne rek kàddu yu jeexantal lool la ci doomu aadama ya fa teewoon. Ñépp daldi rus, rawatina nag soxnaam si nga xam ne moom moo fa njëkkoon a daldi wane boppam ak ñetti doomam yi nga xam ne rek dañoo daw seen responsabilité biñ waroon a jël ci seen baay gannaaw ba mu tollee rek ci li nga xam ne moom moo di ab diggante. Ci la nag kii di Joor jéem a jege ki nga xam ne moom moo di El Hadj, daal di sukk ci kanamam pour rek toroxlu, commencé di jooy jooy yu méttee méttee métt, ne ko nag juum naa te xam naa ne juum naa, wante nag dama jàppoon ni ak ñàkk mënuma see dund, kon nag jéggal ma te nga baal ma yow El Hadj, ndaxte nag lii ma def nii gëm naa ne jaaduwul de te waruma ko woon a def, ndaxte nag def naa loo xam ne doomu aadama waru koo def. Loolu moom moo tax nag ñetti doomam yooyee tamit daldi nañuy dikk ci seen kanamu papa, xam le ne kat ñoom ñoo juum ci lépp loo xam ne defoon nañ ko, ndaxte dañoo jàppoon ne kat ñoom doomi borom barke lañ, waruñoo dund ci li nga xam ne moom moo di ak ñàkk. Gannaaw bañ waxee ba yeggal nag, ci la El Hadj daal dee décidé ne kat comme que yéen nii ngeen di def, tey bu ma dee woon da ngeen di paccoo sama alal ci lu dul ngeen koy teg ci aw yoon. Daal di décider nag ne alalam ji daf koy xaaj yóbbu ko ci kër gi nga xam ne dañoo néew doole lool, mu dimbali leen si, ak ñi nga xam ne dañuy yar ay xale yoo xam ne ay moomin lañ, amuñu dara. Ci noonu nag la daal dee defar benn kër goo xam ne rek képp ku ñàkk foofa ngay dem. Kër ga mi ngi ko tuddee waay juróom bu góor moom moomee di El Hadji. Daal di ne nag képp ku am doom joo xam ne rek mënuloo ko dara, maanaam amul lekk goo ko mën a jox wala naan, boo ko fa yóbbuwee dinañ ko topp, dinañ ko daldi defal li mu bëgg. Gannaaw ay weer ba mu daldee paase, ci la nag ay vidéo commencé nag di tasaaroo, mu di ay vidéo yoo xam ne rek yu bees tàq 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 la ci ki nga xam ne moom moo di Mama Dior. Nekkat moom Dior moomee de dafa nekk jigéen goo xam ne gu bëgg xaalis lool la, ndax gis nañ ab vidéo mu daan chantage ay nit pour di leen di laaj xaalis ci jamono bi nga xam ne jëkkëram dafa toog ne yorul dara, mu nekk nag loo xam ne lu ñaaw lool la. Ci noonu nag lañu daldi nemmi ko kënekat ndekete yoo nit mën naa ñàkk li nga xam ne moom moo di dignitéem bu fekkente ne xamul moom mooy kan. Ci noonu nag lañu daldi gisee kënekat benn bés ci bés yi, muy bisub àjjuma, ci la daldi taxaw ca kanamu jàkka ja, moom mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu daw yaram la di Mama Dior. Nekkat xam nañ ne kat am lu neex la, wante kat ñàkk heure bu dikkee daldi fànq lépp loo xam ne rekk yoroon nga ko ci alal. Nekkat tey ci laa xam ne dëgg-dëgg gan góor laa amaloon affaire, mu di góor goo xam ne rekk lépp lu ma masaana bëgg daal dina ci taxaw. Ci jamono boobu nag la daal di xam xel ne kat defoon na erreur, defoon na toor ci kii nga xam ne moom moo di jëkkëram ji ko gënoon a bëgg. Ci la nag El Hadj daal di jot a xam dëgg-dëgg këne kat ndekete nit ñi bari na si ñoo xam ne boo leen defalee teraanga lañ fayee moom mooy safaan, te loolee moom la nemmiku. Kon nag mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi seen chaîne YouTube